Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru, mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababin asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sang bu tedd bi, Cheikh Mouhamadoul Moustapha Fall, moom sang bu tedd ba Seydi Saddaat, Cheikh Modou Fall Mbenda, moom maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina, xalifa généralu Baye Fall, yal na yàgg te ànd ko wér ak tal ak man. Sëriñ Cheikh Ngounda Fall di sab taalibe, di sa rak, di sa mbokk, moo lay nuyu, moo njaboot gi mu àndal. Njaboot gi nag, dooma ngi ci, rakka ngi ci, ay taalibe ngi ci, ay bokk ngi ci, ay soxna ci, ay wëllëre na ci. Muy nuyoo bu ànd ak cant ak xol bu sedd. Nee na moom day mi ngi lay sant. Dina ci biir nuyoo bi, mi ngi lay ñaanal ci biir nuyoo bi. Nee na cant gi ak ñaan gi toll na ci moom foo xamante ni su fekkonte wan ni bu la gërëmee ngërëmam dina am solo ci yow, da lay ne dana gërëm na la, waaye nag yoway kilifaam, sa ngërëm moo am solo ci moom, waaye mi ngi sant di ñaan tey sakku sa ngërëm Faal, moo njaboot gi mu àndal. Nee na moom kat bokk na ci li waral cant gi, ku ñu defal da ngay sant ka la defal, ndax la mu doon ñaanlu nga di ko ko ñaanal muy am kattan akub xol bu mu la liggéeyale te liggéeyal la ko. Nee na yëg na ni mi ngi ñëw. Nee ne moom ndolleen lay ñaan, neen fi mu tudd ñaanul ni may ma nangam, la nga ko daan may daal, nee na nga dolli ko. Nee na yëg na ni kattan gaa ngi ñëw, waaye kattan gi lu mu ñëw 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 ñëw, li xol bi ëmb, nee na rimb na kattan gi te bëgg na li xol bi ëmb, xol kattan nga yegg fa. Mi ko ñaan ci sa barke, di ko ñaan ci sa baax, di ko ñaan ci sa daraja, tey ñaan ci barkeb liggéey bii. Loo bëgg liggéey sa maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, yal na nga ko man. Loo bëgg liggéey sang ba Cheikh Modou Fall Mbenda, maam Cheikh Ibrahima Fall, lu mu bëgg ci yow, yal na ko am. Cheikh Modou Fall Mbenda mu baax mu, lu mu bëgg ci yow, yal na ko am. Sëñ Cheikh Ngounda Fall neen loolu muy ëmb yi mu ëmban, dala ko ñaanal. Te nee na nga dolli koo ñaanal nag, ne moom ndolleen lay ñaan, moom njaboot ji mu àndal ak mbooloo mi, kattan gi daal ñëpp am ko. Ba li mu yéene ci yow, ñoom ñii ba ci nun ñii ñëpp, ku mu ci ni jàkk ni la nangam laa bëgg a yóbbu ci sëñ ba, fekk kooku am kattan ko, kooku mën ko yëkkati teg ko ci loxo, mu teg ci ko ci sa loxo. Ne loolu daal mu ngi ko ñaan ak yokk ak ndolleen, te sant di gërëm sëñ Ndaam. Loolu mo sëñ Cheikh Ngounda ñu ne ak cantam lépp nag mënu koo wax ci aw làmmiñam, waaye nag xol bi daal tibb na lépp. La waajuram waxan daal moom mu nga ca fas yéene diglu ndigal tey jëfi ndigal. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke moo nu noonu. Nun moomin kuréel bi nu bokk muy kuréelu moomin te mooy maam si Ibrahima Fall, ne nu war a sant Yàlla, suñuy cër waru koo mën a jëf, ndax Yàlla dañoo bind ba noppi boole nu ci way gëm yi, daal ñuy warlu ndimbal nag ci bokk gi nu bokk ci way gëm yi, ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina, te ci coobareem la ko def ba noppi war nu ci ndimbal. Sëñ Abdou Lahad ne ba noppi Yàlla wane ni ku mu mus a dimbali ku ne bokk boo bokk ci kuréelu moominun moo tax mu dimbali la. Daan ni ba muy Ibrahima, ba mu ne salaamun ala Ibrahima inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa teg ni innahu min ibadinal mu'miniina. Kon bokk gi mu bokk ci kuréel bi moo tax mu dimbali ko. Ba muy Noo, ba mu ne salaamun ala noohin fil aalamiina inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa teg ni innahu min ibadinal mu'miniina. Daan ni ba muy Muusa ak Haaruna tam, ba mu ne salaamun ala Muusa wa Haaruna inna kazaalika najzil muhsiniina, da caa daa teg rek ni innahuma min ibadinal mu'miniina. Kon wane na ni ku musa dimbali ku ne bokk boo bokk ci kuréel bi moo tax mu dimbali la. Kon ni ñuy mën a sante lu sëñ bi digle nu def Te bañ a jaar fenn fu mu ne teree ni sa ndigal dong lay diglu ne loo digle nag man.
Ñaan lu wunu.
Mu ne ñaan lu wunu.
Danoo bëgg mu tibbal ñu li ñuy wut am na fi.
Ne dafa bëgg nga tibbal nu ndax li ñuy wut am na fi.
Waxoon nañ ko ko.
Nee na waxal nan la ko.
Kon nanu dolli.
Kon dolli nu.
Yaa nu ko waxoon, ñu ngi koy gis.
Yaa nu ko waxal nag Faal, nu ngi koy gis.
Nekk ci man moo nekk ci ñi ma bokkal liggéey bi ñëpp.
Nee na li nekk ci moom moo nekk ci nun ñi bokk liggéey bi ñëpp.
Bari wunu.
Bari wunu.
Waaye am na nu bëgg.
Waaye am na nu bëgg.
Am nañ pas-pas.
Am nañu pas-pas.
Doole jee fi des.
Doole jee fi des.
Te doole ci moom lañ koy sàkk.
Te doole ci yow lañ koy sàkkoo.
Ñun ñëpp nag.
Nun ñëpp nag.
Loolu daal lañ bëgg.
Ne loolu da leen bëgg Faal. Waaw.
Ànd ak moom.
Li nu fas yéene ànd ak moom.
Sunu waajur yi ànd woon.
Na sunu waajur yi ànde woon.
Buñ ko mënoon a weesu.
Bu nu ko mën a weesu.
Danañ ko weesu.
Dañu koy.
Ànd ak wér lool. Mu ni noo ngi tàmbali sunu liggéey. Mu toll ci 12 nag. 12 nag, waaw. Ak 300 litre diw. Ak 70,000. Waaw. Nee na 12 nag ak 300 litre diw. Waaw, ak 70,000. Di wax nag sëriñ bi, noo ngi tàmbalee loolu. Waa, di wax rek mu dooleel nu. Ndax nee na bu sañoon lépp luñ fiy def rek, moom moo koy def. Yéene jooju moo ne ci moom ak mbooleem ñi ma àndal nee na. Jërëjëf Fall. Jërëjëf Fall.
Noo waroon a togg ay ndogu.
Dañoo waroon a togg ay ndogu.
Kon nee na lu jëm ci togg gi la.
Ndax nee na lii lu jëm ci togg gi la.
Du ñu jox sëñ bi ba noppi.
Du ñu jox sëriñ bi ba noppi.
Te joxuñu ko li ko togg.
Te joxuñ ko li ko togg, moo tax loolu ñu def ko ci.
Maa ngi leen di ñaanal. Yàlla may
Amiin, amiin. Amiin. Amiin Fall.
Te liggéey bi nga xam ne moom ko liggéey, liggéey lañ ko kenn.
Sëriñ Cheikh, Baye Cheikh Ngounda, ñu ngi lay nuyu ci turu sëriñ bi, di la jottali ab nuyoom, waaye di jottali ay kàddu, ay cant ak i ngërëm. Kàddu yi mu jottali yëpp dara génnu ci cant ak ngërëm ak feeñal xolam bu sedd ci yow ak sa njaboot gi nga xam ne ñoom nga àndal di njabootu boppam. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, di la gërëm, di ko seereel mbooleem murit yi nga àndal ak ñi nga xam ne nekkunu fi te duñu dégg, te xam ne sant na la, gërëm na la. Dafay mel ne sëriñ bi li nga doon sàkku lépp weesuwul cant ak ngërëm rek. Sëriñ bi sant na la, gërëm na la, te cant gi weesuwul da ngaa jëf lu tax mu sant la, da ngaa dox doxin wu sant tax mu sant la. Ndax sëriñ Cheikh Ngounda da ngaa gore. Sëriñ Cheikh Ngounda da ngaa def li Cheikh Rafal defoon, muy bëgg ab sëriñam ba yemale wu ko dara. Da ngaa bëgg sa sëriñ bii. Baye Moussa lim na bokk gi, lim na rakk gi, waaye li la dàqal, li la gënal mooy ab taalibe. Looloo tax nga wax ni nanu sëriñ bi tibbal. Ñëwuñu ngir ñaan, danoo bëgg mu tibbal nu. Li nu soxla mi ngi fi moom, kon nanu si tibbal. Kon sëriñ bi nangu na loolee, tibbal la si. Li si jiitu nag mooy na nga fi yàgg, na nga wér. Li nga bëgg a jëf lépp na nga ko am. Mboolem ñi nga àndal liggéey bi, sëriñ baa ngi ñaan si barkeem ak barkeem seen ñaari wajur yu baax ya, na leen suñ borom defal xéewal yu ne gàññi ba lépp loo soxla boo geesoo rek ñu teg ko fi sa kanam ba mu ëpp ba nga ne doy na. Sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm. Sa digganteeg sëriñ bi du man du sama morom, kenn mënu see wax, ndax la ngeen séq ak na ngeen demee, nun ñi kenn xamu ko si, kenn àggu fa. Waaye li nu mën a xam ci sunu tolluwaay mooy li wér ba wér mooy fi nga teg sëriñ bi, nun natt nañ ko natt, waaye xamuñu fu mu toll, xamuñu fu mu yem. Ni nga ko jàppee seet nañ ko seet, waaye mënuñoo xam fu mu yem. Du diggante boo xam ne kenn mën na koo xayma. Te loolu la nu Cheikh Rafal jàngaloon, bëgg ab sëriñam ba yemaliwu ko dara. Ndax lii ngay jëfal sëriñ bi, fi nga jaar ak moom, te lépp loo weesu doo ko geesu, amoo si soxla, xooloo ko. Waxtu ne yaa ngi bëgg di jëm si kanam rek, di gën di jëf rek. Fu sëriñ bi toll, ndigal lu mu mas a jot, bu geesoo gis la rek, ndigal la daal di woyof toy. Kon loolu yi sëriñ bi, xam nga cant googu am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Barkeb seen ñaari wajur yu baax ya, barkeb seen maam ju baax ja, Yàlla saa borom dëbb leen ak wér ak kattan, ngeen yàggaat fi lool ci kanamu murit yi, àndaat liggéey bi lu yàgg lool, dajalewaat ndam yu bari lool, nu liggéeyal ko sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal ak wajur yu baax ya. Sëriñ bi ne sant na la, gërëm na la, xelam dal na. Bi nga ñëwee mu gis la, xelam dal na. Daloon na démb ba mu lay dégg ak bërki démb. Waxtu dee xelam nekk ci yow, mu lay dégg di la gis, xelam day dal.
Mu ànd ak yow liggéey bi, fu ngeen ko bëgg yóbbu ngeen yóbbu ko fa. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal taalibe yi sa borom yokk leen, kattanal leen. Li sëriñ Cheikh Ngounda bëgg yéen de xam ngeen ko, moom de amul sago si liggéeyal sëriñam. Kon nag benn taalibe képp ku ko topp waroo am sago sa digg ak moom si ndax lépp lu ngeen ko jox teg ngeen seen bët ni fii rek la koy indi ak lantinoor rek la ku ko jox. Yéen la koy sàkkul mooy ngeen am kattan, ngeen wér, ngeen am xéewal yu ngeen ko liggéeyale. Yàlla na ko suñ borom defal. Barke sëñ Modou Fall Mbenda, barke maam Saliou Fall, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw.
Nekk di njaboot gi.
Sëriñ bi nee na ñi fi nekk tey njaboot gi.
Li nga leen dénkoon sama diggante ak ñoom.
Nee na li nga leen dénkoon sa digganteem ak nun.
Ñu ngi koy doxal ba mu war.
Nee na ñi ngi koy doxal ni mu waree.
Lu ñuy def lu ne danañ ma laaj xalaat.
Nee na lu ñuy def lu ne danañ ko laaj xalaat.
Loolu du ci man, du ci ñoom.
Waaw, nee na loolu du si moom, du si nun.
Te buñ fi defoon leneen lu ñu war a def dama la koy wax.
Nee na bu nu fi defoon leneen lu. Waaw, amin Fall, na wax leen amin. Waaw, da nga fi yàgg, da nga wér de. Barki maam Cheikh Rafal. Amin Fall, amin Fall, amin, amin Fall, amin Fall, jërëjëf.
La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.